Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek Serigne Modou Bousso Dieng daal dina koy yëkkati nag. Nee na ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag amul benn compétence, ndax li muy wax amul benn njariñ, nekkul koo xamante ne rek kuy jege askan wi la. Di kaddu kii di Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nag la mu dal di xam ne rek kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek moom moo nekk président de la République, moom moo ko gën a nekk nit ku am xel foofu nag, moom moo ko gën a nekk koo xamante ne rek fi ñu koy xaare nag fas yéene na fee indi ay saafara, ndax premier ministre bi di Ousmane Sonko moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw attaque yi nga xamante ne rek dañuy nemmeeku nag di ko gis ci face à face yi nga xamante ne daf koy def ak presse nationale sénégalais bi niki samedi bi ñu génn foofa ca palais de la République, ginnaaw ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci langum politique bi ak kilifa diine yi, ku ci mel ni Serigne Modou Bousso Dieng, dafa daal di gis ne rek président Bassirou Diomaye Faye moom ci jëmmi boppam daal nekk na ku yaru, nekk na koo xamante ne rek ku bëgg nit la. Mu nekk mbir moo xamante ne daal dina koy noté, nee na nag nañu ko respecté, waaye ki nga xamante ne daal moom la nekk di défendre nag muy ilimaanu jawrin bu njëkk bi nekk mentoram, bu muytulee rek dina daal di rek manqué compétence ak pertinence bi nga xamante ne rek am na ko. Di kaddu yi nga xamante ne rek sëñ Modou Bousso Dieng daal dina koy fësal ba tey. Moom nag la mu daal di xam ne moo di ne nag rëccu na nag kii di président de la République bu nekkee ne rek jamono ji dafa wéy di nekk ak Ousmane Sonko sax, wala mu ànd ak moom ci posture militant Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek ñu ngi koy wooyee Koromak, comme ñu koy faral di tooñee. Mbir mu nu mel nag dañoo bëgg rek mu défendre nag kaw ba suuf ba noppi reconnaître service bi nga xamante ne jox nañu ko ko. Kii di docteur sëñ Modou Bousso Dieng dafa daal di gis ne rek son excellence Bassirou Diomaye Faye moom ci jëmmi boppam nekkagul sax ci yoonu nag faj jafe-jafe askan wi, ndax déception daal moom mooy daal di xeñ ginnaaw rek bu mu gisee ne rek kii di président Diomaye jéem na défendre nag ki nga xamante ne moom mooy mentoram bi nga xamante ne rek amul benn yoon possibilité, waaye nag koo xamante ne sax mënta amal ab déclaration politique générale, waaye nag mi ngi ko nam ma amalee ci hors assemblée nationale, maanaam daal mënu koo def ci assemblée nationale te suñu constitution décidé ko ne leen. Moom nag moom mi nga xamante ne rek moom mooy kilifa diine bi mooy daal di jeexalee message am nag di fàttali que ne couple présidentiel seen sortie bi nga xamante ne rek def nañu ko bindiwul benn yoon ci dynamique politique, waaye nag opposition politique daal la fi daal di gis. Te mbir mu nu mel nag bu nekkee opposant moom mooy daal di wax, ndax jamono ji sénégalais nekk ab leader war a joxe opinion di chef religieux, moom ci jëmi boppam dafa daal di gis ne rek ay conseil mënta ñàkk. Di kaddu kii di Serigne Modou Bousso Dieng. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification ngir dara bañ leen raw.